Mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ummati ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bii, di jiital ci nuyoo bi kilifa jataay bi di Cheikh Abdou Samad mii nga xam ne ñi ko sëriñ bi waxee léegi rek moo fi jëmmi Cheikh Ahmadul Muxtaar, di fi jëmmi sëriñ Muntaqa, yàlla na yàgg. Di nuyu sëriñ Xaadim, di nuyu sëriñ Moustapha, sëriñ Mahmoudan, xam ne moom yàgg nañoo ànd liggéey bi ak bokk yi fi teew yépp, di leen jaajëfal bu baax a baax, di sant ci yittey mbooloo mi ji ñu am ci bis bi ba yittewoo delloo si cosaan lii nga xam ne ku ko mënoon wax da nga naan lu wërtoon a dem la, waaye jërëjëf ci yittewoo gi ñu ko yittewoo ngir dekkalaat ko ni ko Cheikh Mouhamadul Moustapha daan santaane. Bu ñu xëyee mu tànn 28 kaang, yabal ñenn ñi ci biir barab bu tedd bii, ñi ci des ñëw ci mi'rab bi, ñenn ñi nekk ci lenn ci keno ci jumaa ji ba ñuy 28, kenn ku nekk tiim sab kaamil fatiha ba minal jinnati wan naasi. Mu door a jël ñeenti mu kallaf ñu dem ci ñeenti koñi jumaa ji ca booba, kenn jël jes bu muwaahibu muxaddimaat miimiya, ku nekk jël benn. Mu ne li ci des nag ku ne lu mën na ko def, bis bi bu ci dara neen, bis bi bu ci dara neen, ku nekk lu mën na ko def. Keneen kuy jàng alxuraan jàng, kuy jàng xasiida, lu waaye di def ci lu baax. Waxoon it ne guddi gi jubóo na ci ak boroomam ci ku fanaan ci dëkk bi soo yaram arab na sawara. Loolee bi ko donga yi yëgee dañ cee am mbégte mu rëy rëy rëy. Képp koo ci woo di ko ko wax, su doon lu dee si laaj, su doon loo xam ne des ciy fayu balañ koo def, ñi ko doon def jaral na leen fay, ñi ko doon def Pastef boobu lañ ci am. Kon ñu ci sant suñu borom bu baax a baax a baax a baax, di ñaan ñii ko mbooloo mi ni sëre dekkale ko cosaan loolee ba waral seen jataay yi, waral jataayub Sëriñ Moustapha bii muy jëmmal Cheikh Massamba Dia. Lépp la ci Cheikh Mouhamadul Moustapha jubloo, yàlla na ko suñu borom defal ci barke Sëriñ Tuubaa. Kon bismillah.
Bismillah. Sadaqa Allahu al-azim wa ballaga rasuluhu an-nabiyyu al-mustafa al-karim. Wa nahnu ala ma qala rabbuna wa mawlana min ash-shahidin. Allahumma arhamna bil-Qur'an al-karim wanfa'na bil-ayati wadh-dhikri al-hakim waj'alhu lana hujjatan yawma ad-din. Allahumma anfa'na bima sarrafta fihi min al-ayati wa dhakkirna bima darabta fihi min al-mathalati wa kaffir bi tilawatihi 'anna as-sayyi'at innaka mujibu ad-da'awat. Allahumma taqabbal minna khatma al-Qur'an wa tajawaz 'anna ma kana fi tilawatihi min sahwin aw nisyan aw tahrifin aw taqdimin aw ta'khirin aw ziyadatin aw nuqsan aw ta'wilin ala khayri ma anzaltahu aw ta'jilin 'inda tilawatihi aw kasalin aw zaykhil lisan aw wuqufin bi khayri waqf aw idghamin bi khayri mudgham aw izharin bi ghayri bayan. Faktumhu minna ala at-tamami wal kamali wal muhadhabi min kulli al-alhan. Warzuqna fadla man qara'ahu mu'addiyan haqqahu ma'a al-a'da'i wal qalbi wal lisan. Wa hab lana bihi al-khayra was-sa'adata wal bisharata wal aman. Wa la takhtim lana bish-sharri wad-dalalati wat-tughyan. Wa nabbihna qabla al-manaya min nawmi al-ghaflati wal kasalan. Wa aminna min 'adhabi al-qabri wa min su'ali munkarin wa nakir wa min akli ad-didan. Wa bayyit wujuhana yawma al-ba'th wa'tiq riqabana min an-niran. Wa yammin kitabana wa yassir hisabana wa thaqil mizanana bil hasanat wa thabbit aqdamana 'ala as-sirat wa askinna wasata al-jinan warzuqna jiwara sayyidina Muhammadin alayhi salatu wassalam wa akrimna bi liqa'ika ya dayyan. Allahumma ij'al al-Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina وجلاء أحزاننا وذهاب غمومنا وقائدنا وسائقنا إلى جنة النعيم. اللهم اجعله أنيسنا في الوحشة ومصاحبنا في الوحدة ومصباحنا في الظلمة ودليلنا في الحيرة ومنقذنا في الفتنة، واعصمنا به من الزيغ والأهواء وكيد الأعداء يا رحمن يا رحيم. اللهم اختم بالسعادة آجالنا وحقق بالزيادة آمالنا واقرن بالعافية غدونا وآصالنا، واجعل إلى رحمتك مسيرنا ومآلنا، واسبب سجال عفوك على ذنوبنا ومن علينا بستر عيوبنا. اللهم اجعل تقواك زادنا والثقة بك ذخرنا واعتقادنا، وأمن من الجوع والخوف بلادنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه لروح سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام، ولأرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وذرياته وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين، ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ولأرواح جميع المسلمين. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.